Ok, léegi ma wala installation yi ngeen gisoon jamono yi doon teg réchauffeur douche ak yooyu. Léegi salle de bain pare na. Léegi lavabo bi moo nekk nii en face, grand modèle la, lavabo bu mag la quoi, am robinet bu rafet ak seetu battant boo xam ne mën na denc ay bagages ci biir. Seetu bu rafet la, seetu bi PVC la quoi, moom du gaaw a xumaag ak yooyu. Te seetu bi heure bu tojee di nga mën a démonter kii bi pour changer seetu bi, da ngay démonter vis yi rek daggal ko beneen seetu après tëjaat. Moom seetu bu baax la, bokkul ak yi ndox mi di gaaw a yàqu. Porte serviette bi moo nekk nii, moom alim la quoi, du xumaag, du jël calcaire. Ak porte savon bu rafet. Gis nga colonne bi moo nekk nii, colonne original la ak robinet original. Ok, kii moom mën naa def at yu baree bari du yàqu. Raakool bi kawsu la quoi, ngay seet nii kii bi dafa dëgër, raakool bu dëgër la. Robinet puissance moo nekk nii, robinet bu rafet la moom. Lay ubbeeku moom, defee ni mu ubbeeku, boo defee ni mu tëjuwaat après, comme ni colonne bi di tijjee ko rek, nii ak nii. Léegi chaise bi moo nekk nii, grand modèle la moom it, ànd ak abotant lourd. Mooy abotant yi nga xam ne boo ko sànnee du toj quoi, du nekk di dal di toj. Seen abotant bi soo bàyyee day ñëw lentement lay wàcc, du dal bu baax quoi, du toj. Gisoo seen ni lay def ba fermé wu. Bu dee yeneen nag moom boo sànnee rek mu ne takk toj. Ok, léegi kii bi moo nekk nii, robinet double fonction bi moo nekk nii. Bii moom mooy douchette bi, robinet douchette bi moo ànd ak kii bi nii, douchette bi bu rafet. Douchette bi nii lay ubbeekoo, boo nee nii mu ubbeeku quoi, boo wàccee mu tëju, boo nee nii mu tijjeeku. Léegi bële mooy raccordement chaise bi, robinet bee si ginnaaw. Xam nga chaise bi moom des fois seen mécanique yi day am ay problème, wala bouton yi nga bës ko mu coincé nii. Léegi nga seen xale ñëw bës ko wala mag sax mu coincé, mais du ko xam, ndox mi day continuer jàll quoi. Mais soo fermé fii rek après day arrêté quoi, mooy comme.